Ndigal boo xam te wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Ah, lii buñ ko seetaanee, ah, dina doy waar lool, dina doy waar trop. Parce que maa ngi ci doon waxtaan ak sama copain.
Dëgg la.
Parce que encore macha Allah. Lii nekk na loo xam te lu ko ñor la.
Dëgg la kay.
Waxtaan nañ ci encore. Mais lii daf ñu manqué woon bu baax a baax, daf ñu manqué woon bu baax ci côté nag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dem na bi ci yàqu-yàqu yi nekk ci tool yi. Yàqu-yàqu yi nekk ci tool yi mooy ñu yàq ñu yaakaar. Suñu gàncax yeeg suñu lépp. Ñëpp dañuy taxaw di ko seetaan. Moo tax léegi kenn ñemeetul dugg.
Dëgg la.
Parce que seetaan bee bëri. Lu ñu seetaan moo bëri trop.
Macha Allah.
Te ñun war nañu weesu fii. Gis nga séeréer saaban yi, lii ñi moo ko def foofu. Parce que benn bloc lañ. Boo laalee kenn laal nga ñëpp. Mais ñun am nañu faiblesse ci benn côté. Dangay gis ñu laal say morom ñëw nga toog. Te loolu ngay sànn su leen ñëw sa toog.
Dëgg la kay.
Te loolu war mun a ñàkk la.
Macha Allah.
Loo tax lii dañ ko rafetlu bu baax. En tout cas lii nii
Jërëjëf, jërëjëf.
leen ko leen rek de.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ngembul rek day loo kat. Te nag gars yi dañuy sol. Dañuy dugal xool.
Jërëjëf.
Bu fekkee te nag loo xam te ne lu nooy rek moo fa nekk. Ñoom dañuy ñëw def tiir bi. Te bu bopp ñëpp ter.
Jërëjëf Babacar.
Ñëppay ter te dina gaañ ñëpp.
Jërëjëf waay, jërëjëf Babacar. Waaw, li nga wax moom dégg nañ ko, am na solo. Am na solo, jërëjëf Issa. Kon nga continuer fa ngay tax toll woon, macha Allah.
Waaw, comme ni mu ko waxee sànq rek. Ne comme niñ ko waxee sànq rek, collectif bi amaana Xinin, Santhie Séeréer, Tago.
Allo, allo, waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo, salaamaaleykum.
Ñu ngi sant bu baax. Kooku kan la?
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Ñoo ngi si jàmm, alhamdulilah. Kuy woote?
Man Seydou, man Seydou.
Naka?
Maa ngi nuyu Omar Diop, maa ngi nuyu bu baax baax, di nuyu Issa.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Di nuyu ñu fa toog ñëpp.
Macha Allah, ñu ngi lay fay bu baax.
Ñoo jox seen wàccuwaay ku nekk.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom, ñoo ngi def noonu Yàlla suñu borom. Defal leen ci ndam.
Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin. Ah, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf waay, jërëjëf. Bisimilah, jërëjëf. Issa. Bisimilah.
Waaw, mu mel ne collectif bi foofu la juddoo, mais mbir mi ñëpp la concerné. Parce que commune de Keur Moussa la ñuy wax. Ba tax na collectif bi taxaw na pour taxawu gox bi ci bépp côté. Amaana dafa njëkk a jóg ci affaire de suuf, mais collectif bi dafa taxaw lépp loo xamante ne dafay dugg ci dëkk bi wala lépp loo xamante ne dafay ñëw ci dëkk bi te day yàq. Waaw, collectif bi taxaw na pour mën a défendre loolu.
Allo, allo. Waaw, ku baax, waaw.
Oui. Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Ñu ngi leen di ziare bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar. Kooku kan la?
Kii day mu ngi tudd Mouhamadou Moustapha.
Mouhamadou Moustapha di woote fan?
Maa ngi woote Xinin.
Xinin.
Waaw.
Waaw, Mouhamed Moustapha, bisimilah.
Waaw, maa ngi ziare sama gars yi bu baax a baax, président Omar Gueye ak coordinateur Ablaye Diouf ak secrétaire Issa Pouye. Di am mbégte ak kontaan bu baax
Macha Allah.
émission bi ak seen taxawaay bi ñu am.
Macha Allah.
Waa di wax nag daal li ma bëgg wax ci émission bi
Ah.
mooy ne collectif bi ñu ngi ci woo waa Bayu, waa Lelo,
Waaw.
waa Tago.
Waaw, loolu gaa yi waxal nañ la ko, loolu gaa yi waxal nañ la ko.
Waaw.
Waaw.
Waaw, man dama koy gën a confirmer parce que dafa maa ñor.
Waaw, wax nga dëgg.
Parce que dafa concerner ñëpp. Léegi dama ñooñu ñu xam ne yëpp yi xëy na loo gis dafa am fu muy tàmbalee.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Mais ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Su ko defee dafa am question bu waa ji laaj tànk, dama bëgg ñëw.
Muy ban?
Waxtaan mooy continuer, moo xam dañu koy def liggéey bi ñu continuer wala liggéey bi day arrêté.
Waaw.
Ñun dañu jàpp ne maire mënul continuer def dara ci suuf te waxul ak nit ñi. Te balaa mu wax ak nit ñi dara, dañu jàpp ne daf ñu war a wan convention de partenariat bi dox diggante ak promoteur bi.
Ba noppi.
Cahier de charge wu promoteur bi mu won ñu ko. Plan de marche bi mu won ñu ko.
Waaw.
Mu nekk waxtaan boo xam ne day nekk waxtaan bu sérieux. Li ci aju yëpp mu wax ko nit ñi ñu xam ko. Ñu xam lan la ñu war a bañ ci lii ak lan la ñu ci war a nangu.
Effectivement.
Te bu fekkente ne day ñëw nii, xam nga, première erreur xam nga mooy lan?
Waaw.
Nga ñëw nga ne informé, wax nga chef de village yi. Chef de village yi.
Waay.
Ñëw war a wax ak seen nit ñi, waxuñu ak seen nit ñi. Même bu fekkente ne chef de village yi ñoo fi état.
Waay.
Chef de village yi moomuñu suuf si. Dañ leen war a wax ne lii ñu leen wax ni, balaa ñu def dara ci suuf si, dañu bëgg ngeen convoquer seen population yi, ngeen wax ak ñoom.
Ouais, effectivement.
Mais du ñu ñëw rek ne wax nañu chef de village yi nangam, ndaje bi amoon na. Chef de village yi ñoo wowul nit ñi, parce que balaa ñu ko doon dugal dara, waroon nañu wax chef de village yi ngeen ak seen nit ñi.
Vraiment looloo doon yoon.
Mais am na lu nekk ci biir loo xam ne ñoom waxuñu ko chef de village yi, kon chef de village yi mënuñu ko expliquer nit ñi.
Effectivement.
Dama la ciy jox benn exemple, ñun lu ñu concerné, ñun suñu chef de village ñetti benn.
Waaw.
Bi loolu amee ñu dem interpellé ko, daf ñu wax ne yëguma.
Mu ne yëgut.
Mu ne yëgul.
Seen chef de village.
Waaw, dafa wax ne yëgul. Ñooñu may wax noonu teewoon nañu, xam nañu li may wax.
Ah ouais.
Moom mu ne yëgul.
Mu ne yëgul.
Waaw.
Effectivement.
Ñu ne ko en tant que yëgul nag, il faut dinañu la saisir, nga woo maire. Ñu dem am ak moom audience boo xam ne yow yaay nekk médiateur bi pour ñu mën a wax ak moom.
Effectivement. Amdi Moustapha. Amdi Moustapha. Amdi. Waaw, ma ne.
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Yow sa message leer na naññ léegi. Fi mu ne nii xam nañu fi nga jóge, xam nañu fi nga jëm. Te aussi li sa gars yi wax rek nga confirmer. Waaw, kon te dañ comme émission la, am na ñu ne ci ligne bi di la xaar. Te sa message jàll na déjà. Ñu lay ñaan rek nga may leen ñoom it ñu ñëw. Ndax yow sax ni ngay waxee nii, xam naa du am bis, du ñàkk bis dañuy am ak yow waxtaan. Voilà.
Waaw, ma ne gars yi maa ngi leen di féliciter bu baax.
Waaw, waaw. Jërëjëf waay.
Jërëjëf gars yi.
Mooy chargé de communication. Ah oui, merci. Kon moom Amdi Moussa dafa waroon a ñëw. Waaw. Ah, d'accord. Mais kon yow dinañu am ak yow beneen jotaay, incha Allah. Ok, Ablaye. Ablaye, Issa dañu war a dem ak moom ci unité de questions directes parce que temps bi mu ngi ñuy xalaxat.
Bien sûr, bien sûr.
Oui.
Mu ngi noonu, jërëjëf. Dafa mel ni am na keneen ku nekkat ci ligne bi.
Aha, allo. Allo.
Allo, oui.
Waaw, ku baax, na nga def?
Sant Yàlla bu wér, naka journée bi?
Journée bi, guddi gi ñu ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Kooku kan la?
Man la Ousmane Ciss.
Ousmane Ciss, dëkk?
Dëkk Pampa Modou.
Xinin. Xinin, waaw, waaw.
Xinin, Pampa Modou.
Te émission bi, émission waa Xinin la kon.
Waaw. Seen émission bi ñu ngi koy rafetlu bu baax.
Waaw, macha Allah, jërëjëf.
Parce que lii moom du pour xeexu kenn nit, xeexu ñëpp la.
Mooy dëgg la.
Parce que président moom bu ñu ko fiy teg moom teguñu ko fi woon pour mu ñëw di yàq suñu suuf wala di taatu. Ñun dañ ko tegoon fii pour mu liggéey dëkk bi. Depuis bu fi faloo ba léegi.
Waaw.
Chaque jour dama koy wax, gisuñu, amul benn symbole boo xam ne rek mën nañu wax ni def na ko secteur bi diggante Xinin, Kilif, Mbul, ay yooyu. Kenn mënul wax nit ñi benn symbole bi def na ko fi. Man de benn symbole daal laa gis bu mu faloo la ñu nekk milliardaire. Doomam yeeg waa këram ñoom ñëpp ay milliardaire lañ, tabax seen nax nit ñi, jël seen suuf.
Waaw, waaw, que
Loolu daal laa gis. Moom am nañ ci changement, mais suñu côté yi moom, loolu baax, mun ñu ko am, mun ñu am.
Waaw.
War na fii, waroon na weesu fii, waroon nañu mën a am ay
Waaw, waaw,
jërëjëf.
Waaw.
Di dem fii ba Pout.
Jërëjëf, sa message jàll na xam.
Ak fii, mënu sax 1 kilomètre, même pas sax 1 kilomètre.
Ah, sa message jàll na, gars yi dégg nañ ko.
Parce que man maire yi ma gis ñëpp ñuy defar, maire Dalifort tey boo fa demee tey lu mu defaree dëkkam, maire boo gis war na mën a defar sa dëkk ba yow te nit Nax la.
Ñu wax ci suuf si rek.
Mais pas question ngay topp nga naan da ngay topp suufu jàmbur yi di jël ay yoon, loolu amaluñu sens. Xam nga lan la ñu bëgg? Ñu ñuy defaral suñu réew.
Ousmane.
Fii feneen bi.
Ousmane. Ousmane. Jërëjëf waay, message bi jàll na waaw, jërëjëf waay, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mu ngi noonu, mu mel ni appel yi bëri na, waaye wax dëgg Yàlla ñoom ñoom moom émission bi, téléspectateurs yi ñoom moom émission bi.
Ku woote ñu wuy si la nag.
Mu ngi noonu, vraiment ñu ngi toll fu am solo.
Vraiment.
Te ñoom appel yi ñu def aussi am na solo.
Daf ci bokk sax.
Waaye ñu ñaan rek ñu mën a mayande ci ligne bi ak jéem a gàttal kàddu bi, surtout ñu wax ci sujet bi daal, surtout daf ci gën a am solo.
Asalaamaaleykum. Bisimilah, bisimilah. Allo. Bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, man dagg nañ ma.
Waaw, déedéet, ku baax, ñëwal, ñu ngi, yaa ngi si biir, yaa ngi si biir.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bi ziare nañu leen.
Ñu ngi lay delloo ziar. Yow la kan?
Daal yéen a ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm rek. Yow la kan?
Waaw, ñun dañu ngi rafetlu émission bi.
Macha Allah. Naka la tur bi, naka la?
Am na solo, Ousmane Faye.
Ousmane Faye. Dëkk fan?
Waaw, su ko defee tamit damay wax ñooñu ne.
Ah, dëkk Xineen.
Ah, wax dëgg Yàlla, seen taxawaay foofu, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah.
Am nañu si ñoom yaakaar trop trop, li nga xam ne ñoom ñu ngi ñu koy defal.
Macha Allah.
Ndax suuf si nga xam ne ni moom la ñu moom. Ñu wàccee ñu ko, ñu war a doon suñu ndono. Ñu am ci yaakaar bu baax, wax dëgg Yàlla. Bu ñu delloo ginnaaw tamit, ñu bëgg ci defaat leneen loo xam ne ñun yëguñu ko, dinañu metti trop.
Effectivement.
Ñooñu, wax dëgg Yàlla, amuñu seen fay. Yàlla na am fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi aalamiin.
Ndax ku tëdd di nelaw nga am ku lay xeexal xeex bu toll nii. Amoo lu dul di ko jaajëfal foo toll.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla tamit, di wax ne képp koo xam ne kat bàyyi woo xel ci lii nga xam ne ni ñu ngi koy defal, bis dina dikk mu doon bis bu metti ci yow. C'est parce que li nga xam ne moom nga defee nga war koo doon ak sa njaboot. Bu ñu ko jëlee sa loxo, bu ëllëgee dootoo am fooy jooy. Ndaxte doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñu yaakaar lu dul suuf fii. Seen njaboot taxaw yaakaar suuf si. Ñu nekk seen avenir pour ëllëg. Te ñëpp xam ne jamono metti na, te kenn amatul fooy jooyee lu dul li nga xam ne moom nga am, ki nga yaakaar, ki nga war a dundalee sa njaboot. Ñu teggi ko sa loxo, boobaa tamit dina metti trop.
Dëgg la kay.
Di wax ñooñu nekk toujours ñun ñu ngi seen i ginnaaw.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di félicité.
Macha Allah.
Di leen ñaanal Yàlla, xeex bi ngeen xam ne dugg nañ ci, Yàlla nañ ci Yàlla am ndam.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Maa ngi leen di jaajëfal.
Jërëjëf Ousmane Faye, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Ablaye.
Waaw, jërëjëf, mu ngi noonu, appel yi am na solo.
Am na solo, macha
Am na solo, jërëjëf. Mu mel ni dafa am keneen ku nekkaat ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi leen nuyu sang bi, tur bi ak fooy woote?
Waaw, ñoo ngi lay Ibrahima Guèye la.
Dëkk fan?
Di woote Xineen, Kër Fallou.
Xineen.
Bisimilah Ibrahima.
Bàyyi leen ci jàmm rek.
Jàmm rek, Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, kontaan nañu vraiment ci émission bi.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Dëgg fa Yàlla moom taxaw ngeen ko. Balaa may félicité sama gars, may félicité waa télé bi ba pare.
Jërëjëf.
Parce que télé bi am na solo trop.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Daf ci nekkal waa dëkk bi yëpp.
Macha Allah.
Parce que instant bii nii ku ci am programme rek di ko mën a jàllale foofu.
Jërëjëf.
Ba tax na ñu leen di gërëm di leen sant. Ñi fi nekkal waa aar suñu gox, aar suñu moomeel boobu. Ñoom ñoo ngi leen di gërëm di leen sant.
Macha Allah.
Parce que ñoom tamit wax dëgg fa Yàlla ñoom li ñuy jël nii moom nekk na initiative boo xamante ne bii am na solo trop. Nekk na initiative boo xamante ne bii gox bi yëpp ñoo ci war a jàpp. Parce que mbir mi ñoo ko moom, suñu mbir la. Buñ ko sàgganee ba nga xamante ne li nga xam ne moom suñu moomeel ñu ñàkk ko, boobaa dina métti si ñun ñëpp. Ba tax na kon li ñu ci xar suñu tànk tubéy, comme ni ko gars yi niñ ko waxee. Léegi ñu dimbali ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci bopp bi. Jàppale leen ci bu baax a baax, jàppale suñu bopp bu baax a baax. Mbir mi mën a jëm ci kanam.
Dëgg la.
Kon boog ñoo ngi leen di gërëm di leen sant.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ma ñaan benn affaire, ñu may Issa Diouf moom tuuti rek mu développé, Issa Pouye.
Waaw, Issa, waaw.
Mu développé, ñu may ko tuuti rek mu développé.
Waaw kay. Incha Allah.
Voilà. Mu ngi noonu.
Jërëjëf.
Kontaan nañu.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di gërëm di leen sant.
Jërëjëf Cheikh Ibrahim, mu ngi noonu, juste que ñu mel ni ñëw rek ñoo nee ci ligne bi, am xër ci mbir mi.
Waaw.
Su ko defee dañuy may Issa rek.
Waaw.
Parce que dafa tolloon fu am solo. Allo.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay di la ziare.
Tur bi ak foo ñuy woowee?
Waaw, man la Maimouna Diouf, dëkk Tilène, soxna Omar Gueye, première dame.
Bismillah, soxna Maimouna.
Waaw, ma kontaan ci ñoom lool ci émission bi ñuy def. Ndax macha Allah, ñoom Yàlla leen Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla yeggali leen fi ñu bëgg a yegg, ndax li ñuy def am na solo trop. Ndax ñoom moom seen gox jaral na leen lu ne. Ndax wax dëgg fa Yàlla, mbir mi bu mu tàmbalee ba léegi moom tàyyiwuñu benn yoon. Ñu nekk ñu am pastéef ci li ñuy def. Kon yal na leen Yàlla jàppale rek, Yàlla di leen taxawu.
Amiin yaa rabbi.
Ba ñu yeggal ci li ñu bëgg a yeggal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla ak mbaax.
Amiin.
Waaw, soxna Maimouna, mu mel ni yow yaa fi wooteegum ci jigéen. Ban taxawaay la jigéen ñi am ci collectif bi?
Mu ne?
Ma ne ban taxawaay la jigéen ñi am ci collectif bi? Ban taxawaay ngeen taxawee ci ginnaaw góor yi?
Ah, ñun jigéen ñi ñu ngi ci seen ginnaaw de. Ndax ñoom bu ñu wootee marche, ñun ñu ngi ci seen ginnaaw. Te bu kii, bu daje amee tamit, réunion bu amee tamit, ñoom bu ñu convoqué jigéen ñi, ñun tamit dañuy teew. Léegi bu ci amee benn kàddu bu ñu war a jël, ñu jël ko, ndax affaire bi, mbir mi, mbiru ñëpp la, ndax suuf si nekk ci àll bi nga xam ne moo ñu tax a jóg, moo ñor askan wi, jigéen ñi dañ cee am, góor ñi am ci. Loolu moo tax ñun ñàkk ñu ci taxawaay.
Jërëjëf, ñu ngi bég ci sa woote bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Merci beaucoup soxna Maimouna, kàddu yi am na solo, dafay baax jigéen ñi, dañuy wax ne mbooloo moo gis bu amee jigéen rek.
El Hadj.
Amaana xel yi mën na dal. Su ko defee bu ñu mënoon may rek ñu may Issa.
Ok.
Mu développé par rapport ak li nga xam ne mooy thème bi.
tuuti rek,
Parce que dafa toll woon fu am solo ci présentation bi et tout. Maintenant dafa am loo xam ne waa ji am na ko woote sànq. D'ailleurs ñu ngi jaajëfal ñi nga xam ne jot nañu woote yëpp.
Effectivement.
Seen kàddu yi am na solo itam. Ndax ñoom yëg nañ ni ñoom ñoo moom mbir mi, ñoo moom émission bi, ñoo moom télé bi. Am na ci solo lool. Wante Issa, en tant que secrétaire général, yow gis nañ ni ci âge bokk nga ci ñi gën a ndaw ci plateau bi, ci ñi nga xam ne ñoo ñëw ci jóge ci collectif bi. Mu mel ni ndaw yi dafa am benn posture bu ñuy am ci seen secteur yi, taxaw taxawaay bu dëgër bu ñu waree, maanaam li waa ji wax sànq ni xaw a am ngeen sax am contact ak ñiy andi bil yi ba am lu fa jot a xew. Deret bu tàng boobu nekk ci ndaw ñi, nga xam ne à chaque instant da ngeen di taxaw taxawaayu défense wala ngeen di attaquer yenn problème yi, jëlee ko benn dënn boo xam ne ndaw ñi peut-être chaque instant dañuy révolter. Mu mel ni dafa nekk ay danger yoo xam ne ci problème suuf dafay bëri. Si gis nañu problème bu amoon Dougar, ay ndaw yi génnoon di jàmmarloo yooyu, te dafay jur ay conséquences yoo xam ne des fois dafay xaw a am ay racines yu prolongé wu souvent, du ay du yem ci boppu borom, ni ñu koy waxee. Maintenant ndaw yooyu, Issa, yow nga nekk secrétaire général, ñu fal la, nga nekk ndaw ci seen biir, nga am posture. Maintenant mbir mi ñëw na, xamuñ luy jariñ la wala luy lor la, wala boog luy jariñ la waaye peut-être am na luy lor ci biir, ndax wax ngeen ni xamoo ñu ne bu ñu naroon départager waat, comme jot nañ ko def ba pare, est-ce que da ngeen di perdre, est-ce que da ngeen di amaat li ngeen amoon? Maintenant wax nañ sànq ci conditions yi, yow d'une manière ramassée lan nga bëggoon développer sànq, parce que amaana waxtaan appel yow moo xaw a yàq mbir yi tuuti, mais ñu may la rek nga jël sa temps développer tuuti.
Développer, waaw.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, xam naa bi may njëkk a lancer sax dama koy delloo ci ndaw yi, jeune en tant que nga nekk ci benn dëkk, dafa war mën a am lenn loo xamante ne da nga ko mën a représenter sa dëkk, parce que dafa am solo bu baax a baax, parce que ndaw yi waratuñu nelaw. Comme niñ ko waxee sànq, nee nañu suñu mag ñi, suñu maam ñu baax ñi, biñ ñu waree jàng dugal nañu école, ñun ñu jàng ñu xam. Bi ñu waree dem école dem nañu. Kon donc bu ñu jàngee ba xam, war nañu mën a ñëw kat la nga xamante ne moom lañ jàngoon, bépp loo xamante ne dafay ñëw ci suñu dëkk, ñu jéem a gëstu na loolu baax na wala loolu baaxul. Parce que amuñu lu ñu mën a joxe, mais suñu détermination ak li nga xamante ne ñun moom la ñu am, il fallait ñun ñu défendre ko.
Loolu rek lañ fi am. Ba tax na bi loolu amee, ñu xam loolu, ñu fekk ci suñu mag ñi la nga xamante ne aussi déy nañu ko, may ñu courage ak fit ba tax ñu fekk ci leen ci xeex bi. Parce que je pense que yaakaar naa lépp lu menacé Suun, menacé Kaatili, menacé Tuuli, menacé Landu, je pense que bu ñëwee du fi bàyyi Xinin, Kaayol, Santhie Séeréer ak Mbul. Kon donc dafa jot ndaw yi yeewu bu baax, dafa jot ndaw yi yeewu. Aussi dafa jot ñuy sensibiliser nit ñi pour ñu xam, parce que sama classe bi da cee bari ñoo xamante ne amaana xamuñu importance bi nga xamante ne suñu zone yi moom la am. En tant que jeune secrétaire nag, du question de mën, du question dara, xëy na lépp dama koy delluwaat ci waa collectif rek, kóolute bi ñu am ba nommé ma secrétaire. Lépp loo xamante ne war nañ ci wàllu démarche administrative, def nañ ko, parce que collectif bi dañoo am ambition principale muy non violence, parce que bëgguñu violence. Ba tax na bi yooyu yëpp amee, collectif bi dafa jóg dem def démarche administrative, gis autorité étatique ak autorité municipale yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk pour ñu woote dialogue. Parce que lépp loo gis rek, waxtaan moo ko mën a defar. Aussi lépp loo gis rek, bu ñu ko waxtaanee fa ñu ko war a waxtaanee rek, comme na mu amee yeneen communes yi wala yeneen zone ci Sénégal, ñun ñëpp ñu koy dégg, pour éviter loolu bañ a am, parce que wootewuñu violence, lu leer rek la ñu bëgg. En tant que autorité municipale yi fi nekk, ñuy suñu kilifa monsieur le maire, dañu koy nawloo, aussi dañu koy respecter parce que suñu baay la. Mais dafa am lenn loo xamante ni bu ñëwee dafay laaj ñu teg ko table ronde, ñu waxtaane ko. Parce que doomu aadama dañuy faral di wax ne toujours nit ki war a yëngu si loo xamante ne aussi xamoo suivi. Te vu que ne ñun ñëpp xam nañu état continuité la ak état monde bi ñu nekk ni muy monde technologie, li ma mënul concevoir en tant que état municipal nga ñëw récupérer kayit yi nga xamante ne yaa ko njëkkoon dagg muy ay délibération, di ko récupérer wala di convoquer les populations pour ñu koy dajale di ko yóbbu à la mairie. Je pense que maire bi am na base de données boo xamante ne war nañu mën a récupérer dossier yépp, fépp fu ñu mën a lotiser ci dëkk bi, ñoom xam nañu ko. Kon donc bu ñuy woote restructuration, du yoon ñuy ñëw ci villageois yi ñu leen di laaj seen papier yi ñu njëkkoon teg. Man foofu laa njëkk a blâmer acte bi ñu def, parce que je pense que nit ki, yaakaar naa ne booy jubal wala booy leeral, am na lenn loo xamante ne warul nit ki mënu si waru si mën a sikki sakk, te sikki sakk moo am si mbir mi. Parce que jusqu'à présent explication bu concrète boo xamante ne mën nga ko téye. Vraiment, bu ñuy wax dëgg amul.
Amagul.
Bu ñuy wax dëgg amul. Kon donc loolu ñun ñëpp a ko xam. Te aussi tamit ki lay woo pour ngeen waxtaan, yaakaar naa ne kooku bëggul violence. Ba tax na bi lii nii bi ñu njëkkee sentir lii nii, dem nañ foofu noonu dajeek promoteur yi. Ñoom liñ ñu expliqué, dañ ne maire da leen ne waxtaan ak population yi.
Da leen ne waxtaan na ak yéen.
Waaw.
Ba pare.
Jour boobu sax presque fekk gars yi yëpp dem nañu service, dem nañu liggéey. Quelques jeunes ñoo nekkoon foofu noonu, ñu engagé wu dem waxtaan ak ña nga xamante ne ñoom ñoo gérer liggéey bi. Bi ñu waxtaan ak ñoom, ñu ne ah, maire bi da leen xamal ne waxtaan nag population yi yëpp, te loolu amul.
Mais
ñëpp xam nañ ne loolu amul. Kon donc bi loolu amulee na ñu bëgg lu leer rek, comme Mohamed Moustapha Seck bi fi woote sànq léegi nii, document yi mu cité yooyu noonu yëpp ñu laaj ko ko pour ñu mën a téye, parce que nit ki lépp loo mën a kii rek dafa war a mën a am support boo xamante ne un jour viendra, même boo fi nekkul sax, bu ñu demee support boobu noonu dinañ mën a xam ne lii signé woon nañ ko, lii amoon na. Kon donc parce que loolu bu amul rek da ngay nekk si jiifi jaafa, te loolu yaakaar naa ne monde bi ñu nekk weesu na foofu noonu, parce que état papier la xam. Mais bu fi signé papier yooyu noonu ba ñu gis ko, ñu xam ne kat lotissement bii nii kat kenn du ko bañ, parce que fii gis nañu conséquences yi nga xamante ne jeunes yi moom la ñuy subir. Ba tax na parent bu toog Du mën a nelawaat. Déplacement yi booy di def, da ngay gis booy naaj bi da nga leen di yërëm sax. Ñi di déplacé wu fii ba Ndioufène, ñi di déplacé wu fii ba Kër Mousse, kenn du gis ne fii nii dañ siy construire des infrastructures de base yu mel ne ay école, hôpital, lycée. Nga koy bañ, loolu kenn du ko bañ, franchement. Kon donc pour ma gàttal, boo gisee mu mel ñu bañ loolu noonu, maanaam dafa teguwul base yi nga xamante ne fa la war a tegu.
Moom war a jaar la jaarul daal.
Moo tax ñu.
Waaw, pardon, waaw, jox maanaam ci li nga wax léegi, dama ci gis ne en tant que secrétaire général, su fekkente ne li nga wax léegi, wax ngeen ba wax ak promoteurs yi, ñoom ñu xamal leen ne lii monsieur le maire wax mooy dafa waxoon ne waxtaan na ak population yi. Donc kon yéen war ngeen a waxtaan ak promoteurs yooyu ba xam ñoom exact lan la ñu bëgg ci secteur boobu, lan la.
Waaw, souvent xëy na yenn questions yi bu ñëwee, les réponses yi nga xamante ne moom la laaj.